Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Li gën a fës ci boppu xabaar yi, dañu koy doore naqar ak tiis bi nga xam ne rek daal nay wàcc ni ki démb ci diwaanu Yëmbal, ginnaaw l'accord dépouillé de Cheikh Touré depuis au Ghana. Moom Cheikh Touré nag, ginnaaw ab kooram bi mu agsee ca diwaanu Ndakaaru ca Yëmbal, mu mel ne rek dal nañu gis ay réaction yu doy waar. Kenn ci ku ñu ràññee lool mu di rek waajuram bu jigéen bi nga xam ne rek daal na koy taxawu ci côté bu nekk, ba bëggoon ko, ba jàppale woon ko, ba yaakaaroon amoon ci moom yaakaar. Moom Cheikh Touré mi, niki démb nag bi nu ko indee, yaram daw na, xol tooy na. Moom Cheikh Touré, yaayam yëkkati na ay kàddu di xam ne rek lu Yàlla dogal jàmmunu ci dara, waaye nag doomam ji daal nax nañ ko lool, ndax amoon na ci moom yaakaar lool. Moom yaayam jooje, ginnaaw xaalis bu bare bari boo xam ne fere na ko ci moom, ci ñi nga xam ne rek ñëwoon nañ ngir daal di koy jël si, ne dañu koy yóbbu ca diwaanu Gana ngir rek mu def li nga xam ne rek moo di bëgg-bëggam lépp nag, mu teg ko ci jàppale ko, fas ko yéene dimbali. Moom yaayam jooje, ni ki démb nag moom daal nay génne ay kàddu yu daw yaram, kàddu yu triste, jëme ko ci doomam jooje nga xam ne rek ñoom dañ ko daal di ndax yóbbu ko, di ko laaj xaalis, di ko chantage. Yemuñu ci rek ñu daal di koy faat. Bu ñu yemoon ca chantage ga du metti, waaye nag faat gën a ko faat daal, lu ko gën a metti amul benn yoon. Tax nag yaayam jooje nag moom ma ngay wax ne rek dafay sant Yàlla, waaye itam xam ne lu Yàlla dogal jàmm nu ci dara, daf koy ñaanal, ndax amoon na ci moom yaakaar lool, waaye itam amoon na ci yaayam jooje yéene, ndax lam doon def lépp rek waajuram boobu moo taxoon. Ni ki démb rek la yëkkati yooyu kàddu, mel ne kon daal nañ koy jébbal boromam ni ki démb. Moom Cheikh Touré, ñu koy ñaanal njëggaluk Yàlla ak yërmandeem. Moom Cheikh Touré mi nga xam ne rek dafa amoon ambition lool ci liggéeyam boobu, waaye lépp rek grâce à waajuram yooyu nag taxoon moo doon sonn nag juga ko daanu. Waaye nag ni ki démb rek lañu ko jébbal borom. Équipe technique bu Vision Média ñu ngi koy jaal askanu Sénégal, di ko jaal ay mbokkam, di ko jaal àdduna bi yëpp, di ko jaal monde football, ndax moom jàmbaar la, waaye itam ko amoon ambition la ci la nga xam ne rek loolu doon def. Waaye nag ay samba alaar wala sax ay samba boy nax ko, faat ko, xañ ko ay mbokkam. Woy leen di abonné, jaa ngeen jëf.